Hamza TV.
Seen chaîne bi ngeen taamu, Hamza TV.
Ñu koy wax seen Hamza TV.
Seenu murid yi, Hamza TV.
Hamza TV.
حماني عن الشيطان والضر مالكي.
Seenu Baay Hamza.
Jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe, yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba. Ñoo ngi sant Yàlla, télé bi yal na jëm kanam, yal na ko sëñ Touba yokk. Lu fi waay ñaan, yal na ko suñu borom yeggale, yal na suñu borom fat aajo yi, Yàlla def leen mag te def leen magi lislaam, barke leen. Lu fi waay ñaan rek, yal na ko suñu borom yeggale. Ñi ci kaw, yal na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan.
Hamza TV.
حماني عن الشيطان والضر مالكي.
Seenu Baay Hamza.
Ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul, manoon nga ma wàcci bañ ma sàkk may ku amul. Manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul, manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax, manoon nga ma.
Leeral sa liggéeyu cellule ci at mi ñu génn, ak tamit leeral tamit li nga xam ne mooy sa plan d'action ci at mi ñu dugg ni, incha Allah. Kon sëñ Bas, bismillah, sëñ Bas. Waaw, di sàkku tamit ci waa organisation, ñoom bu ñu noppee, ñu ngi sàkku ñu ñëw toog fii ci biir, ñu eggale jotaay bi, incha Allah, bu liggéey bi noppee rek. Waaw, sëñ Bas, bismillah.
Taala barakaatu. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen balaq, di leen balaq, rafetluwaat bu baax a baax liggéey bi, di leen tuubalaat bu baax a baax si coono yëpp rek. Waa di ñaan lépp ñu daje si ngërëm Borom Tuubaa ak Sëñ Amsatu Mbàkke mi xam si moo tax ñun ñëpp ku ne bàyyi sa yitte ak sa lépp ñëw teew fii. Yitte yëpp yàlla nañ si daje ngërëm sëñ bi. Boo ko defee rek, ñuy jëm si li nga xam si ni cellule Diourbel moom la fas yéenee doxee si année 2026 bi. Yaakaar naa lépp rek day tënkuwaat ci année 2025, waaye lépp day am ay changement ak yu lépp lu ci dolliwaat, muy lu mel ni li nga xam si ni mooy waa finance li ñu tënk, da xam ni mooy li ëpp solo ci daara ji, muy mensualité yi. Loolu waa cellule de Diourbel dañ see dëppoo ak ñoom, muy 2 mois yi nga xam si ni képp koo xam si ni toog nga ko cellule de Diourbel joxe woo ko rek, dinañ la saytu, laaj lu tee nga joxe woo ko. Mu nee ba am 3 mois nag joxe woo ko, maanaam cellule de Diourbel ñoom dinañ la génn ci seen cellule. Xam ma nag waa fondation ba nu ñu doxalee ak yow. Loolu moom ñun tënku nañ ci te loolu duñ ci dellu ginnaaw bu baax. Beneen bi ci des mooy cellule de Diourbel nam mënoo amal ay bis yoo xam si ni dañ koy jagle di ci ñaanal way daw bi, muy mel ni dañ see jàpp lu mel ni altine. Beneen bi ci des mooy talaata, ñu ci jàng Tuhfatu di ko àddiyel Maam Sidi Ibrahima Fall Lamp. Beneen bi ci des, cellule de Diourbel dina def ay comme ñu koy def invité du jour. Invité du jour day jëm ci biir cellule bi nag, maanaam dañ koy jàpp lu mel ni samedi lañ ko tënk, incha Allah rabbi. Maanaam beneen bi nga xam si ne cellule de Diourbel, ku ne xam na ni ñi fi nekk Diourbel dafa dispersé wu, ndax dafa am ñoo xam si ni ñii ñi ngi nekk Bambey, ñii ñi ngi nekk biir Diourbel si commune bi, ñeneen ñi ñi ngi féete Gossas. Loolu nag tax na bi ñu bëggee liggéey bi mu ñoŋ ak ñu am ñu amal ko ni ñu ko bëggee, ñu sàkk woon taxawal ay zone yoo xam si ni day mel ni Bambey day am zone boo xam si ni ñi féete côté boobu dinañ fa mën a taxawal, ñi nekk biir Diourbel commune, ensuite waa Gossas ñoom ñu wutal leen zone. Si mois bii nag, comme waa fii Kaolack nee nañ daa mel dañoo adhéré waat ci fii si biir Diourbel, kon faaw ñoom dañ leen wutal zone boo xam si ni Kaolack lay nekk. Waaye si biir loolu dina am ay rencontre yoo xam si ni chaque mois, maanaam zone boobu ñu fa féete dinañ def rencontre. Bu ñu amee 2 mois, ñu def rencontre générale boo xam si ni maanaam comme cellule du Diourbel bépp ñooy dajee, ñu def rencontre boo xam si ni dinañ si mën a gën a yaatal liggéey bi ak doxal si liggéey bu baax a baax ni namm mu doxe noonu. Yaakaar naa loolu daal mooy cellule de Diourbel seen plan d'action.
Liñ tënk na ma koo doxal ci année 2026 bii. Si biir loolu, cellule de Diourbel, ni ko suñu xaarim doon waxee, dañ fee tëral ay comme ni fondation bi doxee, ay si yeneen commission xam si ni comme ay communication, ñii dañu nekk organisation ak finance. Da yu ne wut nañ koo xam si ni membre bu ne am na kon tegtoo si yow, comme en cas boo demee ba xam si ni am nga benn problème, kooko dina la mën a remplacer. Comme ni nga xam si ni dalal nañu si mois bi passé, muy comme le cas de Bara Sarr, comme bi portable amee problème, yaakaar naa mois boobu am na indi noonu empêchement boo xam si ni kenn amul, kenn joxewul mensualité bi. Kon nag loolu tax na ñu tënk loolu. Kon daal loolu lañ si indi si ay rans ay kii pour bëgg a doxal, insha Allah rabbi. Beneen bi ñu si yokk rek muy li jëm si fondation bi, comme ñu gën see góorgóorlu bu baax, ni ko membre fi aw yépp waxe rek, ñu gën see jàpp. Ku ne xam ni 2025 bi jàll na, na nga sa doxal woon, jàppal ni loolu jàll na. Li ngay doxal si 2026 bi nag, jàppal ni da ngay soog a tàmbali. Te yaakaar naa ku ne amoo am nga yaakaar loo xam si ni na nga doon doxee 2025 nga doxee ko si 2026 bi, ndax am murit moom yaakaar naa muy dellu ginnaaw rek, tànk yi dellu ginnaaw waru ko am daal, tànk yi dellu kanam la jëm kanam la am. Kon nag ku ne li nga def jëfan daaw fàtte ko te xam ne ñu ngi si ren. Ren nag kon day soog a tàmbali. Kon ku ne fa nga nekk na nga fàttaloo sa kol, sa laxasaay bu baax, da xam ne liggéey bi moom kin ko àndal dinañ xam ni ànd nañoo ko mat a àndal, da koy feddali. Kon nag ñun luñ jëf rek bu naw suñ jëf jooju, lu ñu jëfe nañ koy jëf ngir sëñ bi rek. Ku ne jàpp ni loo si def sa bopp nga ko defal, defuloo ko ma Sàmba, defuloo ko ma Demba. Kon nag ku ne boo jàppee ren, boo jàppee daaw, ren gën a la jàpp. Bul xool ni man defal naa lii ren damay wàññi li ma defal war a dara. Kon nag nañ si gën a góorgóorlu.
Di leen Di leen ñaanal jàmm, xéewal, sutura ba sama borom yàgg ñoo di leen may sëriñ ci loolu xasida yi.
Lijjanti ba, lijjanti ba.
Di ñaan ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, weeru koor tedd yi ñu génn, suñu borom subhaanahu wa taala jéggal mboolem jullit, rawatina ñun ñii di soppe Sëriñ Amsatu. Suñu borom defal ñu jéggal ak jéllale tey déwén ci heure bi ñu teewaat jotaay bi, ñëpp fekk ko, kenn bañ a wopp, kenn bañ a wuy ji. Barke Borom Tuubaa. Sëriñ Fallou Gueye di wax ci Sëriñ Tuubaa ci ndigalu Sëriñ Ismaïla Diop. Sëriñ Tuubaa, ku ne xamoon na ni ay jamono fu musaana toog daan nañ am luñ jàmmat, waaye jàmmat jooju dafa mel ni suñu borom xaw na see def ab tan. Tan boobee feeñ na ci at mi yenn programme yi nga xam ne amoon na, nga xam ne jëmmi Sëriñ Tuubaa coono yi nga xam ne def na ko ngir programme yooyu jëmmi sopp Sëriñ Amsatu amal ko, moo xam ci wàccaay ziar bi nga xam ne amoon nañ amal boo xam ne saa yu ne ñoom ñu ngi doon def ay yitte ngir ñu mën a def ba jël membre yi waa Tuubaa fas yéene indi leen ci bis boobee ci indi bu rafet. Loolu yaakaar naa moom réussir nañ ko, ndax réussir mooy bu fekkee ne maam membre ya gisoon daaw ak daaw jéeg ñoo ko gisaat ren, te seen liggéey yokk, seen pas-pas wàññi ko wut, kon ñooñu mën na ne kon alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla suñu borom def ñu gën a dem ci kanam. Loolu nag amoon na ba si bisu xasida yi nga xam ne sëriñ bi amal na ko, yooyu yëpp seen taxawaay nga xam ne mën nañu wax ni jëmmi jiw yi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi, saa yoo gëstoo rek ñoom ñooy nekk ca kanam ak jaayante yi ñu joxe, ba ñoom seen pas-pas dem na ba bu nu woote woo ñu ne léegi oto bi 25 places la wala 30, donte 15 la, ñoom danañ fexe ba fay oto bi lépp ngir dem, te ñoom su boobaa seen xaalis lañ koy jënd. Te yaakaar naa ba tey rek wane na ko, nga xam ne bu ne nangam mooy paas bi, bu nee ba gis ba la yaakaaroon ci mbooloo amuñu ko, Jël seen xaalis fay oto bi ngir jéem a ñëw. Kon loolu pas-pas la. Xëy na gàllankoor gën xaw a des daal mooy 117 membres yi, maam ne nan lañ mën a def ba configurer ñu ñëw. Loolu daal xam naa ne xaw naa jafe lool te yitte yi def nañ ko nag, waaye nag dafa mel ni ci membre yi la, waaye yitte bi nañu koy def ba réunion bi nga xam ne amal nañ ko ci ginnaaw ziar bi, muy defaraat jëmmi Seydou Touba, nga xam ne ñu ngi koy def le 25 février. Yaakaar naa waaw, le 25 février ci weeru koor bi ci kër Soxna Mariam Thiaw, nga xam ne réunion bureau lañ ko amaloon ngir yeesala daara ji ak yeesala yan doxin ak xool ba xam yan poste moo doxut ak lan moo doxut ñu soppi ko, ba tax ñu amoon ko foofu. Ba ci biir année bi ak réunion bureau ba xam naa moom lañ fas yéene leeral soppi ko yi, ndax ginnaaw daaw dañoo waxoon ni lii moo fi nekk rek. Kon bu fekkee avant la commission daal bu soppi ko amee, kon jot na lañ tënkoon ca bureau ba ak soppi ga ak la ko waral ñu leeral leen yéen mbokk yi ngeen xam Seydou Touba yan doxin la fas yéene doxee. Bis njëkk nag mooy Serigne Ismaïla Diop, ku ne xamoon na ni moo jiite woon Seydou Touba, mu si doon dox dox bu am solo, nekk ne nit ku jàmbaare lool su suma kanam. Bi ñu xoolee saytu liggéeyam, xam ne ba léegi nii mën naa wéyandi, te nit moom bu ko jiitalee ba atum jàll ñu falaat ko, ndax xam ne kon kooku moom maanaam nit ku pësteef la te nit ku bëgg la, ndax bi ko xoolee ñëpp dañoo maase ne ku bëgg liggéey la te ku am yéene la, di ñaan suñu borom taala gën koo mot lool yéene boobee. Loolu taxoon na ñu falaat ko mu nekkaat sunu kanam, Serigne Ismaïla Diop, ñun waa Seydou Touba. Serigne Abdou Touré moo toppoon ci moom, waaye daa mel ni dañ koo def ab soppiku. Li waral lool nag mooy dafa mel ni ab doxinam dafa xawoon a des, moo taxoon ñu soppi ko, jël Serigne Fallou Gueye toppal ko. Serigne Fallou Gueye mi wax naan Serigne Fallou Gueye numéro 1 moo topp Serigne Ismaïla Diop ngir man koo dimbali ci liggéey bi. Bu dee ci cadre soxna yi, bu dee ci cadre soxna yi, ñu ngi fay teg soxna Mariam Thiaw, moom itamit ñu ràññ ko bu baax ci liggéey bi ak doxin bu am solo yi nga xam ne doxin nañ ko. Moom it mooy jëwriñu soxna yi. Bu dee tamit secrétaire bi moom day def na si ab soppi, ndax man yoo xam ne bu dee secrétaire Touba bi Sëñ Fallou Gueye moo ko jiite woon, mooy man mii di wax ak yéen, waaye sax ñàkk a dox tax ñu soppi ko jox teg ko ci loxoy soxna Daba Badiane. Moom it di ñaan Yàlla subhanahu wa taala yéene bi mu am doxal ko rek suñu borom dogal ko barke borom Touba. Bu dee commissaire finance tamit am na soppi tamit boo xam ne déedéet, bu dee commissaire des finances moom yaakaar naa fa mu nekkoon rek nekkaat muy soxna Awa bi Touba, moom ba léegi tamit moo ko wéy ni tamit di ko yor, ndax moom tamit dëgg Yàlla ñun ñu nekk Touba tamit wane nañ tamit jàmbaaram, ndax damay wax ni moom jàmbaaram toll na koo xam ne jëmmi soppi si am sut moom bu ñu amoon ñeent ñu mel ni moom rek suñu borom mën naa dogal lépp luñ bëgg rek mën nañ ko am. Moom itamit Yàlla ko suñu borom mottali, moom lañ tegaat ci commissaire finance bi. Waaw, bu dee commission culturelle bi, Serigne Mountakha Gueye moo fi nekkoon, waaye moom it dañoo xam ni ab soppikam dafa xaw a, maanaam ab doxinam dafa xaw a des lool. Ñu jël Serigne Bassirou Ndiaye toftal ko, muy borom xam-xam lool nag, barkalla, di ñaan Yàlla tamit yéen a ngeen am suñu borom mottali ko barke borom Tuubaa. Ñu toftal ko tamit Serigne Mbacke Lo, Serigne Cheikh Mbacke Lo, moom lañ toftal moom ngir mu mën koo jàppale ci liggéey bi ak ñeneen ñeneen, ndax mën naa wax ne culture Touba moom mën naa wax ne daa ab doxinam dafa desoon lu bari lu bari bari bari. Xëy na incha Allah bu demee si biir dinañ ko gën a leeral, gën a xam commission culturelle nga xam ne bu nee ba ci culturelle mag bi rek dana xam moom Touba ban doxin la sa doxin. Bu dee commission sociale, Soxna Jaara Diop moo fa nekk bu Touba pour maanaam di laaj 250 ci membre bépp membre boo xam ne yaa ngi si biir Seydou Touba. Kon social boobu moom Soxna Jaara Diop moo ko yor.
Bu dee organisation nag, culturel mosu ko am. Bu dee culturel, bu dee kii organisation Touba, yaakaar naa yéex nañoo xam maanaam ndax am na am déet. Te yaakaar naa suñu réunion bii jàll lañ koy soog a kii, parce que boo xoolee suñu sooke yu bari organisation ko waral, ñàkk organisation. Yaakaar naa dañoo waxtaan bi si ak jékki-jékki ne organisation ñëpp di ko bët, ñu xam ne ko organisation mu sam Touba. Loolu la waroon bi def d'accord dañu am problème, ñii di waxtaan, ñii waxtaan. Loolu taxoon na ba culturel ak liggéeyam sooxe dafay soog indi ab thème wax ba sonn, waaye ñii waxtaan waxtaan, ñii fatoo fatoo, lépp rek ngir ñàkk organisation. Kon ci gannaaw loolu lañ jël Serigne Ndiaga Fall, Baye Ndiaga Fall, Fall ko mu nekk jëwriñ organisation. Kon yaakaar naa côté boobu moom Serigne Touba moom dana si bénéfice lu bari. Bu dee commission communication, Serigne Mbacke Thiaw bu Touba moo ko jiite, moom lañ fa teg. Bu dee tamit cellule yeneen cellule, yaakaar naa daaw am na lu leen waxoon ne ñëpp ngeen déggal ko. Daaw dañoo waxoon ne bëgg nañoo taxawal ñetti zone, muy zone 1, zone 2, zone 3. Boobu nag dañoo yaakaaroon ne buñ ko taxawee liggéey bi dana gën a dox. Yaakaar jooju la ñu amoon, waaye dafa mel ne yaakaar joojee amoon na si zone 1 ak zone 2, xanaa zone 3 ba rek moo xawoon a taxaw. Te zone 3 ba la taxawoon taxaw lu si njiit ga ka ko yoroon amoon na si possible loolu, waaye daa mel ni membre ya ñoo xawoon a ñàkk possible. Léegi jëmmi zone 1, zone 2, zone 3, ci lañ jël zone 3 nag effacé ko, boole ko léegi mu nekk zone 1 ak zone 2. Léegi loolu moo am Touba. Kon nga xam ne kon 3 boobu bis ni tey amul, waaye tekkul ni commission bu mag bi général bi mooy seen Touba national bi moom teewul ba tey mi ngi dox. Waaye bee kon dafa mel ni kon mensualité bi képp lañ see laaj ak yeneen aajo ak yeneen information yi ngir bokk ci ngir ko dégg. Ndax bu fekkee dañ koo def si benn national rek pour nga lijjanti nit ñi ak tamit nga mën a xool kan ak kan moo si nekk, ndax 117 personnes soo leen bàyyee si benn groupe rek du mën a sotti, doo ko mën a lijjanti. Moo tax kon ñu xaaj ko ñaari xaaj. Kon léegi zone 1 moo am ak zone 2. Zone bu si nekk nag chaque semaine dana fa amal njàngam xasida muy astaghfirullah bihi. Waaw, moom yaakaar naa chaque at, moom yaakaar naa chaque semaine moom dana ko amal. Zone bu si nekk dana jàng xasida astaghfirullah bihi chaque semaine, semaine bu jot. Bu dee rencontre yi, maanaam dañ ko daan def benn bërëb. Yaakaar naa su ma juumul benn yoon lañ ko mos a génne, muy bi ñu mujj def université. Waaye rencontre yi Moussa am yëpp benn kër lañ ko def ci ginnaaw jumaa ji, muy kër Sëñ Abdourahmane. Ñu xalaat nag ginnaaw kër Sëñ Abdourahmane dafa laqatu, tey daanaka lu si ëpp buntu bi ubbeeku. Bu fekkee foofu la ñu amee rencontre bi, kon maanaam Serigne Touba comme ñun fi mu taxaw daaw fa la taxaw ba léegi. Ñu ne kon lan moo tax mënuñu ko jëlee ci pénc yi? Bu ko defee ñu mën a gis suñu laxasaay, gis suñu affiche, ba képp ku dëkk sa pénc ma, baa ñu def ko, baa ñu xool benn kër bu ñu ko mën a amal, ñu def ko ci mbedd ma. Waa koñ boobu bi ñu gisee liggéey bi, ñu ne lii de liggéey suñu am sot la. Bu ko defee mag ñaak ndaw ñaak ñëpp mën a tàbbi ci liggéey ba. Ñu ne kon nag jot na kon ñu génn ko si zone yi, maanaam jot na ñu génne ko ci benn kër bi ñu ko daan def, léegi di ko def zone. Nga xam ne kon tey jii nii dañuy dem léegi Daaru Rahmaan, bii di ñëw ñu def ko Daaru Xudoos bi ñu fi jumaa ja, nga xam ne nga def si mbedd mi. Bu ko defee mbokk taalibe yi dinañ gën a yokku. Kon nag jublu boobu lañ ci am ba tax léegi rencontre yi ñu génn ko. Waaw. Douzième point bi nag mooy bépp membre boo xam ne maanaam dañoo xam ne toog na ñetti rencontre te nekk ci biir Touba, amul ngànt, maanaam saytu nañ ko ci côté ne waaye amul ngànt ci tax mu ñëw rencontre. Waa Serigne Touba ñoom lañ d'accord mooy boobaa nit kookee dañ koy jéem daara ji. Waaw, maanaam ku toog ñetti rencontre ñëwoo te amul benn ngànt, waa Serigne Touba ñoom liñ ci d'accord ci mbokk membre yëpp, jëwriñ si mbokk jëwriñ yëpp, dañoo xam ne kooku boobaa dañ koy jéem daara ji. Kon fu ma ni kon 13 points boobu yaakaar naa moom lañ tënkoon ci réunion bureau bi nga xam ne moom lañ amaloon ci weeru koor bi ci kër Soxna Marème Thiaw. Yii nag ma ñëw nag si bala maa dugg foofu sax, ma am lu ma leeral lu ndaw rek, ñu jéggal ma ci culturel. Culturel Touba dafa am taxawaay bu mu taxawaay yu bees ngir taxawaay bu njëkk boobee mu soppi ko. Mooy da nga xalaat ne jëmmi liggéey bi culturel moo ko mën a taxaw, bu culturel taxaw lépp taxaw. Ba si Compte daara ji mooy compte YouTube bi ak TikTok bi, culturel moo ko mën a doxal. Parce que boo xoolee jamono ji en général, bu dee ay image yu dugal rek, boobaa nit ñi mën nañ koo gis ne dafa ras bi jàll. Waaye bu dee maanaam waxtaanu xasida la baa ñuy amal ay émission wala xeeti raconte yi, surtout loolu, ndax ñoom sax décision bi ñu jël mooy ñu jël benn soxna comme raconte bi bëgg a ñëw, ñu jël benn xasida wala benn paas, ñu xool si sëñ bi, sëñ maam la soxla am solo, ñu ne képp ku ko mokkal dana la neexal. Neexal googee moo xam 3000 la, moo xam 2000 la, loolu ci poosu culturel bu Touba la jógee. Nga xam ne loolu moom suñu jaayante bopp la ngir bëgg mbokk taalibe yi mën a mokkal xasida yi, mbokk taalibe yi di gën a mën a ñëw, mbokk taalibe tamit bu ñëwee ñu mën a teew. Nga xam ne décision bi ñu jël mooy bu ñu jëlee paas sàngam ne képp ku ko mokkal boobaa da nga am neexal nangam, ka ko mokkal day taxaw ci mbokk taalibe bi tere ko, moo xam ne jigéen moo xam ne góor, bu ko teree kon dana xam ne kon jëm liggéey kon am na solo foofu. Kon am na foofu, am na benn joŋante bi def foofu, donte sax du carte dara, waaye am neexal lañ ngir bëgg mbokk taalibe, ndax mbokk taalibe bi tey boo leen bëgg a jàngal mënut a nekk. Tey jii boo bëggoon sa daara bu mu commencé tamit du àgg. Ñu nga ne kon système boobu bu ñu ko defee mën naa am jàll. Léegi-léegi bu fekkee tere nañ paas boobu, ñu ne biir ñëw képp koo xam ne firi na ko da nga am neexal nangam, kooku nu mën a def dana dem gëstu ba xam firi boobu noonu lu mu doon, moo xam hadiis Yonent sallallahu alayhi wasallam la, moo xam tamit bind Sëriñ Tuubaa la, moo xam tamit aaya Alxuraan la. Nga xam ne ko dana am xam-xam boo xam ne tamit nga xam ne jëmmi sax thème culturel bi mooy loolu. Nga xam ne ki taxaw firi ne boo firee nangam dana la neexal, firi boobu koy firi mooy thème culturel benn. Nga xam ne kon loolu day mel ne ki ko def nekkul culturel, waaye dañoo am occasion pour mokkal ko wax ko si mbokk taalibe bi. Loolu nag bu communication jaaralee ba dugal ko si site internet wala maanaam moo xam TikTok yeeg wala YouTube yeeg yooyu, am nañ ci yaakaar jëmmi culturel dana jëmmal ay membre am wala maam yenn membre yi nga xam ne nekkuñ si biir culturel waaye ñu si biir jëmmi soppe si am solo, bu ko defee ñoom danañ mën a jëriñu. Loolu dana tax nag kenn ku si nekk dana gëstu ji. Kon nag ñu ngi bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jot li jëm ci wàllum zone yi ni nga ko tënkee noonu dong la baaxe. Boo gisee ne boo defee ñetti zone jafe-jafe day am, xool noo ko tënkee ba mbokki taalibe yëpp di teew mooy tawféex gi. Te mbooloo moom li ñuy gën di teew rek muy gën di am solo, waaye buñ teewee tamit nañ fexe ba jataay ba lu mu gàtt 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 bu ñuy ñibbi nañ am luñ fa jëlee. Te nii nga ko tënkee ci commission culturelle bi, loolee moom bu ko yëpp zone yëpp defee rek dana gën a tawféex. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu yi jox waa zone bu Dakar, waa cellule bu Dakar, seen njiit di sëñ Assane Faye, moom i ñu jox koy kàddu mu xool li nga xam ne moom moo nekk ci cellule boobu, manquement yi ak yi nga xam ne moom mooy maanaam seen plan d'action jëm ci li nga xam ne moom mooy 2026 bi. Kon bisimilah sëñ Assane.
Ñu ngi nuyuwaat mbokk taalibe yëpp di leen tuwalaat baax a baax. Kon su ko defee dañuy ñëw ci tënk rek ci li nga xam ne mooy plan d'action cellule bu Dakar 2026 ak charte yi nga xam te nii ñu moom lañ tëral ak ni nga xamante ni moom la ñuy doxal ci seen biir. Loolee nag ba ñu jógee ci jëmmi ziar bi, ñu xam ne dëgmal nañ beneen année, ci la ñu def li ñuy wax rencontre générale, jéem a yeesalaat suñu liggéey. Mooy walum jëwriñ ji, man mi di wax ak yéen, ak adjoint bi nga xamante ni moo toppoon si man ak yeneen i commission. Jëwriñ ji nag bañ ci tolluwee ñépp ca mànkoowaat jébbalaat ñu lenge yi. Loolee nag ñu koy jaayanteeg Serigne Touba ndax mënuñu moom képp moo mën, waaye di ci toftal ki nga xamante ni mooy sëñ Mamour Ñing, poste bi mu yore mooy adjoint jëwriñ. Sëriñ Ibrahima Faye Xalilullah moom moo ko yore woon 2025, sëñ Mamour Ñing lañ jox palaasam. Yeneen yi ci des nag mooy jëmmi commission culturelle, lu ci mel ni social culturel bi ñu ngi ko jébbal ki nga xamante ni mooy moom moo ko yore woon, sëñ Ahmadou Diop, Ahmadou Khadim Diop moom moo ko yore woon. Waaye nag ci biir loolee xëy na ci ab diir bu gàtt mën nañ koo changé waat, ndax dañuy faral di def poste buñ jox nit rek fu fekkente ne maanaam ay yitteem matewu ko, ndax ñun ñëpp moom
Sëriñ bi la ñuy liggéeyal, kenn ku nekk sa kem lay kàttan nga ci demee, ndax dina am foo xamante ne foo ciy tollu rek yow sa jot dootu ko mën a matale, donte da nga koy bëgg sax waaye da ngay tënku lool. Dañoo nekk ci zone bi nga xamante ni ñun ñëpp rek daan doole moo ñu fa yóbbu, kenn dëkku fa, wala boog ñi fa dëkk mën nga leen a compter. Charte yi nga xamante ni moom lañ ci tëral nag mooy premier point bi mooy di teew ci rencontre yi. Loolee nag buñ ko defee mooy li nga xamante ni mooy ñëw ci troisième point bi, mooy ku toog deux rencontres ñëwoo joxe woo ngànt, dinañ la retirer li nga xamante nii moom mooy jëmmi zone Dakar, bu matee ñett dañ lay retirer. Loolee nag li tax ñu tënk ko mooy dañoo gis ne zone Dakar bari na ay daayira lool, te ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk, kenn ku ci nekk da ngay bëgg a bokk 15 daayira wala bokk fondation, te benn bu ci nekk rek bi nga xamante ni moom moo gën a diis kii ay charte, wala boog bi nga xamante moom la gën a moom nga gën a favoriser, moom nga gën a jox gëdd ngir teew ca ci ngay dem. Su fekkente nag daa taslanteeg suñu bés, suñu bos ñëwoo ci suñu bos, beneen am nga demaat ci bopp, beneen am nga demaat ci bopp, su boobaa day mel ne dangaa bëgg soofantal suñu liggéey. Loolee moo tax ñu tënk charte bi. Deuxième point bi mooy matal say mensualité. Loolee buñ ko defee mooy jëmmi fondation bi nga xamante ni mooy waa finance, charte yi ñu teg ngir liggéey bi jëm kanam, ñu mën leen cee dimbali waale, ndax dañoo xam ne képp kenn ku ci nekk rek ba nga ñëw ci fondation bi dañ laa jox ay information nga accepté ko, nangu ko, jaayante ngir jëmi sëriñ bi. Boo demee nag ba nga xamante ni ngant dab la la, bul am kersaay toog ne man kat dama mënewut, man dama mënatu la dem, kon nag liggéey bi da ngeen ma koy jéggal, ma jéem leen a bàyyi ba beneen yoon ba ma mën, su ma mënee ma ñëw tabbiwaat si. Loolee moo andi point boobu. Quatrième point bi mooy di participer ci groupe bi. Participer ci groupe bi mooy li mooy indi mooy kenn ku ci nekk rek buñ la ajouté zone Dakar, maanaam nga mën a xam ne kat groupe zone Dakar bii kat moo ngi dox te ñu ñoo ngi bàyyante xel. Ndax su fekkente ne kenn ku ci nekk da ngay participer ba ñu miinante, xol ya méngoo bay gisee ci baatin, suñu wootee rencontre dana tax ba kenn ku ci nekk rek da ngay namm sa jëmmi morom, ba daanaka day tax sa kem lay kàttan ngay def ngir mën a teew ci rencontre bi. Cinquième point bi mooy di joxe social weer bu nekk. Social nag buñ ko waxee nekkul ni jéem a jonkanteeg social bu fondation bi, waaye tamit jéem a doxal suñu cellule ba li nga xamante ni mooy wàllum matériel bëgg nañ ko wecce ko, wala boog am programme boo xamante ni sëriñ bi teg na ko te mu bett ñu lool, te kenn ku ci nekk mënoo jaayante. Su boobaa social boobu mën nañu cee dimbali ba nga xamante nii moom dinañu mën a permettre ñu dem ci social ba matale ko, doonte dañuy jaayante nag. Loolee mooy li nga xamante ni moo nekkoon charte yi ñu tënkoon ko zone Dakar. Programme bi mooy dañoo jàppoon lundi ngir ñaanal way dawli yi, ndax kenn ku ci nekk rek su fekkee ne su fekkul ne sa waajur moo fi bàyyeekoo, am nga mbokk moo fi bàyyeekoo wala bokk xarit, ndax àdduna moom demal maa ngi ñëw la, kenn dëkku fi. Mercredi mooy xam sa diine. Loolee buñ ko dee wax day tàbbi ci commission culturelle bi sëñ Ahmadou Diop jiite. Vendredi ñu defoon ko ci li nga xamante ni mooy ñaanal ku tedd ki Sëñ Tuubaa Sëñ Xamsatu Mbàkke mu yàgg fi lool te wér.
Loolu mooy programme bi nga xamante ne moom la ñu teg vendredi, ñu tënk ko ci nag xasida ak yaa rahmaan yaa rahim rabbi bi ma yashrahu. Dimanche mooy jàngale téere yi sëriñ bi, mooy téere yi nga xamante ni sëriñ bi taalif na ko, muy xasida, bépp xasida bu mën di doon nag, téere xam-xam wala boog xasida woy wala bu mu ci mën di doon. Dimanche moom lañ ci tënk ngir jéem cee dox. Waaye nag yii nii nekk na programme yoo xamante ni teg nañ ko ngir jëmmi zone Dakar bi taxawee ko. Waaye biñ ko tegee dañ ciy jógee dëgmal koor gi, jóge ci dëgmal korité bi. Comme ni ma leen ko waxee sànq rek, dañoo nekk bërëb boo xamante ni kenn dëkku fa, dañuy daan seen doole. Ñii dañoo yor liggéeyu jàmbur, ñuy yor seen liggéeyu bopp. Te boo yoree sa liggéeyu bopp moom, jël alali jàmbur ne dinga ko liggéey, boo joxee kàddu ba pare nu moomatoo sa bopp. Loolu mooy li nga xamante ni moom la zone Dakar tëraloon ci wàllum charte wala boog wàllum programme. Liñ ci dolli mooy plan d'action. Plan d'action bi nag nekkul ni dañ cee tayal a dox wala boog dañ cee mënewul a dox, waaye dafa nekk loo xamante ni ngaan la suñu borom dogal te mënuñ ci dara, te doonte ñi ngi ci sabablu ngir Yàlla suñu borom kàttanal ñu ci, ndax day dogal dara te du ci dogu, te lu mu dogu lu nekk kenn mënu ci dara. Loolee day am. Muy wàllum matériel li nga xamante ni mooy bépp zone bu ci mën di nekk rek da nga koy itteewoo, ndax tey jii su fekkee ne dañoo am rencontre générale wala boog ñu am laylatul xadri boo xamante dañ koy dundalee Masaalikul Jinaan wala gàmmu, dañuy luyee ji ay bagage. Bagage yooyee nekk war a nekk bagage yu cuisine yoo xam ne ci waañ la, waañ wala jëm. Liñ koy luyee jee xaj na suñ kees. Balaa ñu koy luyee ji nag, nañ ko dem jëndi ngir moomoo ko. Moom giñ koy moom nag dañuy permettre suñuy jaayante ak li nga xamante ne mooy suñu caisse sociale, duñ ci laal dara, da koy xal, da koy sakanal. Waaye ñàkk foo xamante ni denc nga ko fa moom moo tax ba léegi mënuñu ko wecce ko. Waaye nag terewul tamit ñi ngi ciy dox ngir heure buñ ko amee danañ ko jéem a wecce ko incha allah. Ndax basan am na basan yu ñu fa amoon, mu toll woon ci ñaari basan képp, noonu ne lañ ko ñàkkoon ak ay siwo. Te loolu bëriwaayu daayira yi nga xamante ni moom mooy daje jëmmi Masaalikul Jinaan moo tax mooy tax daanaka matériel yooyu da nga koy xel ñàkk. Loolu nag su fekkee ne day am, boo fa jëlee benn matériel boo xam ne daa am valeur nga ñàkk ko, su boobaa day xaw a sooxe, te mën nga cee sa tur mën na cee dem, yow mi nga xamante ni yow yaay jëwriñ ci. Waaye nag ñun dañ ciy doxe ni noo xamante nii dañ ciy diisoo ak waa zone Dakar, amut leen loo xamante ni dañ koy jël en charge, doonte nag du ñàkk nag, waaye rarement la mooy li nga xamante ni moom lañ koy jël. Te buñ ko jëlee seenoog am positif dañu ci yomb, dañu ko yombalal ba nga xamante ni maanaam duñ ci am benn rëccu rëccu. Zone Dakar nag nekk na zone boo xamante ni kenn ku ci nekk ràññee na ko ci jëmmi fondation bi. Li tax ñu ràññee ko nag nekkul seenoog am positif, donte am nañ ko, waaye dañoo nekk ci zone bi nga xamante nii muy boo ñu waxul Touba rek wax nañ Dakar, ci turu dëkk bi la. Waaye Yàlla suñu borom da leen daf leen a dimbale ba ñu nekk ay membres yoo xamante ni positif nañ, positif goo xamante ni loo wax ci jaayante dañ koy def, waxuma la mensualité. Ba ci rencontre yi nga xamante dañ koy amal sax, saa boo jàppee rencontre kenn ku ci nekk rek da ngay nammanteeg sa morom ba da nga koy bëgg a gis ngir mën a teew si rencontre. Moo tax charte yi ñu teg nii, ñi nga xamante dañuy nammante taxu ñu teg ko, mooy ñi nga xamante ni maam dañoo bëgg a nekk fii nekk fee, te nit ku ñu nekk bon benn bopp mënta xar ñaar. Loolu moo tax ñu teg charte yi. Ñu ngi leen di tuubalaat baax a baax, lépp luñ ci bàyyi rek suñ jëm yu xeebu yii la, waaye Ñàkkul ni dina dem ci xelam Sëñ Siidi wala Mbàkke Joon mu mën kaa mu gën koo indi ci mbokk taalibe yi. Ñu leen tuwalaat bu baax.